Nga xam ni moo nekk benn congrès doon célébrer les 4 ans de son parti Awalé, waaye yëkkati na ci ay kàddu. Mu mel ni docteur daal dinay doon jox na benn leçon ñi nga xamante ñoo nekk ses détracteurs. Xam naa daal mën a jàpp ay kàddu mooy que ni moom fi mu taxawoon démb ak barki démb ba tey fi la taxaw, kon faalewul kenn ko xamante ni si yaa ngi koy daal di ŋàññi. La ma xam ne nag moo ne mënuñoo tabax am réew ci li nga xam ne moo nekk haine, moo nekk ay kàcci, waaye tamit moo nekk li nga xamante ni si moo nekk fayantoo. Moo ko wax na du samay kàddu. Moo ne on ne peut pas construire un pays sur la haine, le mensonge et la vengeance. Yaakaar naa mooy li wax. Alors aussi daal ne réaffirmer li nga xam ne moo nekk son loyauté ci ki nga xam ne moo nekk le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di xam ne ni As mooy Diomaye, Diomaye mooy As. Man je pensais que ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, mais il paraît que As dafa ñëw dugal boppam ci biir xam. Alors naka nga jàngate, Cheikh, justement cette sortie de As qui persiste et signe ci li nga xamante ni si moom la taxaw ngir bañ la justice des vainqueurs, mu nekk réconciliation bi nga xamante ni si moom président bëgg? Est-ce que jàppoo di tamit ci biir congrès bi nga xamante ni si le président Diomaye dafa yebal son haut représentant mu dem teewal ko, mu yebal un certain Arona, yaakaar naa moom tamit nekk coordonnateur Pastef Ndiaganiao, nga xam ni ku ne gis na moom digganteem ak président Diomaye. Yebal aussi Adjuma Sow, ñoom ñaar ñëpp nekk ay ministre conseil ci présidence. Cheikh, lan lañu mën a jàpp ci loolu?
Ok, jërëjëf Adja. Information bi démb la ci dimanche bi. Xam nga dimanche moom dañuy jàpp ne matière grise du am, mais des fois yenn monstre politique yi nga xamante ne wala divergence wala yenn fait politique yi yu bëri yuy am ci lundi bi, day fekk dimanche bi moom am na lu jot a xew. Mooy la Cheikh Yérim di wax, maanaam bu ñëpp tëddee am na ñoo xamante ne nit ñi dañoo tëdd mais nelawuñ. Kon dimanche yi da ngay gis ne même c'est des dimanches yoo xamante ne way politique yi daal ñu ngi def seen activité. Comme ki nga xamante ne mooy Abdourahmane Diouf, la mu jàpp mooy que ne malgré dimanche la, mais dafa ibbi ab partem. Xam nga Abdourahmane Diouf 2000 yàggut ni tur bi toll, maanaam jëf ji tollagul noonu quoi, maanaam 2012 fekkul maanaam la commencé booy seetlu dugg ci wàllum politique bi yooyu noonu. Waaw, parce que booy seetlu 2021 bii nii ci la ut parti politique, tuddee ko Awalé. Waaw, au début Ousmane Sonko la mu doon wax mooy Abdourahmane Diouf c'est un opposant de l'opposition. Bu ñu fa jógee mu ñëw percé contexte politique dugal ko ba mu ñëw bokk ci sur la coalition Diomaye président. Léegi ba ñu jógee ci loolu, moom Abdourahmane Diouf gis nañ ne parcours am, lucidité am, expérience am ak sa connaissance du monde dans l'universel moo tax Diomaye tàllal ko loxo. Mosuta d'accord ak Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko bokk na ci lim doon wax, mu ne képp koo xam ne ba nga may opposé wu rafet na, maax yow dinañ mën a ànd. Maanaam Abdourahmane Diouf opposition bi dafa rafet, moo tax mu mën a def Pastef. Léegi nag ci biir loolu ñu gis ne moom Abdourahmane Diouf depuis bi mu ñëwee au pouvoir, nga xamante ne par alliance, maanaam Diomaye moo ko daal di tànn jox ko ab poste boo xamante ne. Te bi muy dugg ci coalition Diomaye président, dégg nga vidéo bi mu wax, mu ne teguloon benn critère, teguloon benn maanaam li nga xamante ne moom mooy devise pour bu ma leen jàppalee, bu ma gañee ngeen jox ma lii. Maanaam booy wër Abdourahmane Diouf, jàppal ne bokk na ci borom xam-xam yi nga xamante ne bind ñi di wut réew ndax poste, moom dafa wut réew rek ngir Yàlla tax, wut réew ngir jàpp ne war na mën a maanaam bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor les fonctions étatiques de ce pays. Loolu tax tamit bi mu gungee coalition Diomaye président ba ñu jël li nga xamante ne mooy réew mi, gis nga ne dañ ko jox ab ministère boo xam ne ñëpp d'accord nañ ne dafa def des résultats palpants yoo xamante ne université depuis bi mu fay nekk, gis nga la mu daal di def comme bilan. Parce que la mu njëkkoon jàpp muy ne 400 milliards yi nga xamante ne université dañ koy perte par 5 ans ci maanaam lenteur administrative, mu ne daa bëgg mu dakk. Mu jógee fa mu ne université bañ ko joxoon 40 milliards da koy perte maanaam at bu jot ngir lenteur administrative ak dégâts grève yooyu noonu. Mu ne loolu dafa bëgg mu dagg teg benn plan. Donte amoon na benn cat, parce que gis nga si ministère Abdourahmane Diouf lañ gisoon Azoura Fall dem université di maanaam ne day def médiation entre nguur gi ak étudiants yi ba bëgg a fa xeex. Loolu gis nañ ko fi, mais loolu yëpp c'est des couacs. Boo ko boolee, il a eu un bilan probant boo xam ne liggéeyam ci réew mi kenn dootu ko naatable. Mu dem ci ministère écosystème et de l'environnement. Léegi Abdourahmane Diouf, booy xoolee transition entre ministre de la justice, intérieur, biñ faloo Bi ñuy falu lañ jël Abdourahmane Diouf ñu changé ko. Entre temps nag Abdourahmane Diouf ba woon ax bi ñu gis beneen personnage boo xamante ne kenn xàmmeetu ko maanaam ci langue politique yi, position yi muy jël. Mais ñi xam diggante Diomaye ak Sonko xam ne maanaam am na lu cay xajam, comprendre nañ.
Lu tax nga ni kenn xam Abdourahmane Diouf, il a été toujours dans ses principes, voilà.
Non, logique bii nii xamee wuñ ko ko woon. Abdourahmane Diouf dañ jàppoon ne daa am ñu jàppoon ne tontoom ci langum politique ci lenn la koy wékk, muy que ne maanaam def bilan ci lañ ko dénk. Mais discours entre nañ def bloc autour du président Diomaye, ñeneen lañ doon xaar, mais du Abdourahmane Diouf. Parce que daa am ñu mos a jàpp ne Abdourahmane Diouf, tant que ñu ngi koy fay ci alalu nguur gi, tant que mu ngi am postam, du ñeme wax dëgg, parce que daa am ñu jàppoon ñooñu. Mais alors que nit ki maanaam la mu doon dëgg-dëgg xamaguñ ko woon.
Tout à fait.
Waaw, léegi mu doon loo xamante ne nag man li ma gis mooy du mujj fenn. Maanaam li mu wax nii, am na ñuy jàpp ne le huit, le huitu Abdourahmane Diouf la. Mais dama jàpp ne mën na doon le huitu Abdourahmane Diouf ci kàddu, ci yàq ko, ci dégradé ko, ci minimiser ko, ci sosal ko, parce que Sonko mën na lu ko raw. Mais boo seetloo la daloon mooy kii di wax ci wàllum étranger yi, kii la daloon Tahirou Sarr, lu ko raw mooy dan Abdourahmane Diouf le huit. Waaw, parce que le huit boo xam ne Sonko waxagul ne dinaa wax ci tel ministre. Mais ay nitu Pastef ñoom ñooy jékki di wax ne maanaam bu le huit dina leer lii ak lii. Te xam
na Kon nga jàpp ne le huit Sonko bu dikkee day teesante wala day tontonte ak docteur Armand Diouf. Yaakaar nga ni kon amul Sonko amul yeneen priorité du dul toog di tontu ces propos de docteur Armand Diouf ji nga xamante ni ñëpp xam na ni même si ça fait mal, mais c'est la vérité. Li gën kay en tant que ñi bokk coalition Diomaye président, comme Diomaye mooy président, dañoo war a boot ci ginnaaw Diomaye pour jàppale ko moom deuxième mandat.
Waaw.
Loolu ça devait être l'objectif de Pastef.
Waaw, le huit, le huitu Abdourahmane Diouf la. Maanaam moom moo ko moomale boppam. Acte yi muy teg, doxalinam, jëf yi muy jëf, comportement am ak ni muy def dernière sortie yi nii, mooy wane ne le huit bi le huitam la. Léegi nag waa ji mën na dem ba xam ne comme Diomaye moo ko ëppal légitimité te Abdourahmane Diouf commencé ne di génn di wax, Sonko mën na dem ba lire ne kii même bu ma dalee ci kanam du ma def lu dul maanaam gën ko may aura maanaam ci diggante Diomaye kii Sonko. Muy beneen bi, xam nga ne le concept as mooy Diomaye, Diomaye mooy as, c'est une demande sociale. Nekkul ne Abdourahmane Diouf moo ko sàkkul boppam. Xam fan la jóge, maanaam loolu noonu fan la jóge, parce que Abdourahmane Diouf démb laa gis mu door a wax loolu. Est-ce que newul ndiiraanu réseaux sociaux yi moo dem ba toq ci noppam, mu xam ne ndekete yow Ousmane Sonko ba ma daan topp gëm ne moo gën ci réew mi, am na ñu ko weddi ba jàpp ne la newoon ci moom mu ngi commencé wëlbatiku ñëw ci man, donte du ba premier ministre. Man loolu laa jàpp ne il a décodé li nga xamante ne moom mooy message. Comprendre léegi lu tax ma ne la du mujj fenn. Pastef booy xeex ak ñoom, boo amee xam, boo amut xam-xam dañuy gagné. Pastef booy xeex ak ñoom, boo amut fit dañ lay gagné. Pastef booy xeex ak ñoom, boo dee ragal dañ lay gagné. Heureusement nag bu dee fit Abdourahmane Diouf am na ko, parce que fit du weesu ñëpp di ànd ak Macky Sall ndax xam ne moo gën ci réew mi, nga sacrifier sa vie politique dem ànd ak coalition Diomaye président. Te boo boobaa keroog dañ doon wax ne ñoom ñooy génn di taal. Ku ñemee jëndee Macky Sall ak Ousmane Sonko borom fit nga. Kon moom fit bi nangu nañ ko. Deuxième bi, lan moo tax mu ne borom xam-xam la? Muy Diomaye, muy Ousmane Sonko, muy seen ministre de l'intérieur, muy Yacine Fall, Abdourahmane Diouf moo leen ëpp parcours. Parcours am moom jiite woon na fi SONES. Mus na dégg ci carrière politique am maanaam lu mu dee dee, loo ko xeeb-xeeb, loo koy naan ay dafay xaajale diggante Diomaye président, boo wéetee ci sa ruq di nga xam ne Abdourahmane bii may tuumaal borom xam-xam la, parce que gis nañ ne mos na dégg baatu directeur te jamuy àndal ci gouvernement bi kenn mosu si dégg maanaam baatu directeur. Mos na fi nekk SONES te Macky Sall moo ko ko defoon entre 2012 et 2013. Muy benn. Deuxième bi, borom parcours la. Abdourahmane Diouf liggéey na ak UEMOA, liggéey na ak ñoom ci cabinet, parce ci cabinet, liggéey na ak CEDEAO ci cabinet. Abdourahmane Diouf liggéey na ak USAID. Abdourahmane Diouf liggéey na ak PNUD. Waaw, voilà na.
Ma ne awale am nan ay nit de, am nan quelques personnes de.
Ak am na ay nit, c'est-à-dire parti boo jël fondement bi doon parti xam-xam day am ay nit. Waaw, parce que parti bu vide mooy téeméer maanaam 1000 personnes fu ñu tasee te kenn amu ci xam-xam, kenn amu ci parcours, loo wax ñu ne la waaw. Loolu bëri nga mbooloo mais amoo loolu taxul jóg politique.
La définition du parti Pastef.
Waaw, mais boo jëlee 10 cadres ci parti Abdourahmane Diouf.
Ma ne c'est la définition du parti Pastef wala.
Waaw, parti Pastef exemple. Parti Pastef seen cat rek lan la? Comme loo wax ñu ne noonu la. Loolu kese mooy seen cat. Mais bu fekkoon ne maanaam am nañ équidistance ci Sonko lu muy wax, bu waxee lu waxu, ñu ne waxuwul. Bu waxee loo xam ne mën nañ ko dégg ñu nangu ko. Bu waxee lu jëmut Kër ñu ne ko jëmut kër, yaa ngi comprendre?
Bien sûr.
Abdourahmane Diouf mu am maanaam nekk un expert li nga xam ne mooy yor ab cabinet, yaa ngi comprendre? Ba pare nopp nekk un consultant, am doctorat en économie. Est-ce que xam nga ne Abdourahmane Diouf la mu mëne mëninam ba tey nguur gi joxaguñ ko ko. Buñ ko joxoo ministère des finances, ay des budgets, ci la ñuy gën a xam compétence am. Mais dañ ko jëlee ci ministère de l'enseignement supérieur, jël yóbbu ko ci àll bi. Ñoom dañ jàpp ne sax sanctionné nañ ko, te xoolal fi ñu jàppoon ne foofu lañ koy sanctionné, foofu la xelam di ubbeekoo ci wàllum politique. Parce que bi muy nekk ministre de l'enseignement, te ku am respect la, ah. Xam lu tax ma ne Abdourahmane Diouf dafa am respect? Bi muy nekk ministère de l'enseignement supérieur, mu xam ne santé, njàng, kenn du ko fooye, mu bañ a dugg ci débat politique entre Sonko ak Diomaye. Parce que bu commencé woon wane fu mu kii rek, day perturber, day perturbé wu, perturber le système scolaire bi. Parce que ministère de l'enseignement supérieur la jiite woon. Maanaam nitu détail kenn du ko jox njàng, kenn du ko jox santé.
Non, non, non.
Léegi ba mu xam ne war na dugg ci détail entre Sonko ak Diomaye, bi mu gestee xam ne ministère de l'enseignement supérieur lañ ma jox, mu ne bëgguma perturber étudiants yi, bëgguma perturber professeurs yi, bàyyi ma noppi. Bi Diomaye wala Sonko jàppee ne da nga koy sanctionné, yóbbu ko ci àll bi, mooy ministère u àllam bi, foog ne dañ koy suul. Ci la xelam ñëw ci politique nag, mu mën xam ne amul benn risque, parce que moom amul risque pour ñu ne kii àll bi lañ ko dénk ak écosystème. Mu ngi wax ci politique, du am benn perturbation. Xanaa garab yi ngay perturber ak gaynde yeeg yooyu, ay parc an yooyu noonu. Mais moom ci wàllu boppam, boo xoolee moom Abdourahmane Diouf, xam nga nee naa la maanaam moom doxalin bi muy doxalee nii nii nii. Dama jàpp ne am na ku ma mës a wax ne maanaam bu ñuy wax Pastef oppose Pastef, Pastef ak Pastef taxut, mais alliance, allié yi Pastef am ak nguuru Pastef, ñooñu ñooy opposé wu.
Tout à fait.
Te dama jàpp ne ci contexte boobu la Abdourahmane Diouf nekk. Waaw, te dama jàpp ne incha Allah rabbi, bu ko Yàlla détourné wul, mu gëm li mu gëm, def ko te Yàlla tax. Parce que képp kuy jàppale président ànd nga ak Yàlla.
Tout à fait.
Waaw, parce que Yàlla nee na damay xool ci seen biir ki gën ci jamono, ma def ko maanaam muy njiitum réew mi. Te ki gën ci jamono, même boo d'accord wax moom, même bu dee discours am da nga siy gis ay couac, même booy wax ne protocole am baaxul, Joomaay la fi Yàlla teg. Waaw, te nit ma doo topp xaw ma kuy bojj, xaw ma ginnaaw du bàyyi, du topp kiy uti mata bàyyi kiy bojj.
Ah non.
Waaw, loolu Waaw, loolu la wolof di wax.
mënta nekk.
Te instant yi entre Ousmane Sonko mooy taxani. Joomaay day bojj, ginaar gi nag mooy askanu Sénégal. Te man nag bu dee ginaar laa cox moo ma yitteel, kii bojj laay topp, parce que bu fekkee da nga bëgg a am maanaam ab dem bu gën daal, man noonu laa ko gisee.
Alors mais Cheikh, cette sorte de docteur Abdourahmane Diouf, daanaka ñaari sorte bi yëpp sorienté wuñu kàddu yi nga xamante ne si moom la concernant cette justice et cette réconciliation. Mais fekkente ni si moom dafa bëgg réconciliation boobu ak justice bu équitable, bëgg ñëw jéggale, te ñi nga xamante ni si ñoom ñoo yor nguur gi jéggale wuñu. Et aussi Cheikh, leneen li ma bëgg a xam mooy ñu bëri jàpp na ni Abdourahmane Diouf actuellement comme si que ni moom mooy nekk le porte-parole du président Diomaye, parce que Diomaye li mu bëgg a wax su ko mënta wax, Abdourahmane Diouf lay bàyyi mu waxal ko. Est-ce que yow jàpp nga ni poste boobu la adopté?
Répétal ma question bi, baal ma.
Dama ne ñaari sortie mi def yëpp dafa nekk sortie yoo xamante ni si yëpp daal da ko ñoo nuroo. Mi bi mu njëkk a def keroog bi ñu koy attaqué ak sortie bii nii, mu wax ni réew mënuñu ko yor ci li nga xamante ni si moo nekk ay kàcc, mënuñu ko yor ci vengeance, mënuñu ko yor aussi ci li nga xamante ni moo daal di nekk la haine. Déjà mu réaffirmer aussi son loyauté envers le président. Moo tax ma ne la dañuy gis ñaar sortie yëpp ñoo nuroo. Est-ce que jàppoo ni li nit ñi wax que ni Abdourahmane Diouf il porte la voix de Diomaye, comme si que ni moom bu génnee demee ni président Diomaye li mu mënta wax, moom la jox pour mu waxal ko? Est-ce que yow poste boobu nga jàpp ni moom la adopté justement? Parce que réconciliation nationale bi muy woote ak jégguli gi, il paraît que loolu le président bëggoon, mais loolu nekk loo xamante ni si ñii nekk waa Pastef wala boog ñenn ci waa Pastef bëgguñu loolu. Te docteur Abdourahmane Diouf ba loolu la bëgg. Est-ce que nekkul ne Diomaye li mu mënta wax ci penc mi, loolu la bàyyi docteur mu di ko wax?
Waaw, mooy la waaj a waxoon, maanaam kilifa diine, kilifa aada, borom daraja bëggu du ñu saaga, mais ku leen saagal ñu jël. Maanaam comme ni doon manifestation doon amee, nga xam ne police bëggut a tirer, mais il faut pour mu bañ a tirer, il faut mu jël ab bouclier, jël ab xale bu ndaw teg ko seen wet. Loolu la Abdourahmane Diouf nekk di def nii nii ci wetu Ousmane Sonko. Parce que quoi qu'on puisse dire, xam nañ ne Abdourahmane Diouf dëgg la du géwalu Joomaay nag, parce que Joomaay, Abdourahmane Diouf du géeru juddoom, xam nga nangu nañ loolu. Mais dafa gis ne livre yu mu lire, xam nga Abdourahmane Diouf mooy opposant boo xamante ne waa politique boo xam ne ñëpp ñu koy xas dañ koy naan ak livre am yu bëri. Maanaam boo demee ba ci xam-xam, ab livre, bind livre lañ lay ŋàññee wala lañ lay xasee, kooku ku ko am jël. Est-ce que comprendre?
Léegi comme loolu jàllut, Abdourahmane Diouf xam ne la ma jàng, sama parcours, sama expérience, lu mu dee dee bu ma amut daraja it, mos naa dégg baatu directeur institution yi gën a mag ci Afrique. Moom Abdourahmane Diouf liggéey naa ak ñoom. Moom bu gisee ne li may xool nii ci réew mi, maanaam su ma ci noppee complice la, bu boobaa day agir. Xam nga ki nga xamante ne ñu ngi ko doon fay lu mu dee dee weer 4 millions wala 5 millions. Mu jékki bàyyi ko fi ñu démissionné dem ne maanaam damay politique. Kon kooku du jëndee poste ay millions ñëw di politique bëgg ci ñàkk fayda. Politique ñaar la, daa am maanaam ñuy politique nangu ñàkk ci fayda, ñàkk ci seen dignité, seen personnalité, boo dootuñ nangoo daagu ci mbedd mi. Abdourahmane Diouf nag choisir loolu. Xam nga lan la choisir? Mooy Sonko maanaam di tegu ci yoon, ma ànd ak moom. Bu bëggee indi jikko bu sénégalais minute, ma ànd ak Diomaye. Maanaam lu moom loolu la gëm. Te fi mu toll ni ci Ousmane Sonko, placement Abdourahmane Diouf, Abdourahmane maanaam course bi nu ci Sonko di arrière, Abdourahmane Diouf di gën a dem ci kanam. Est-ce que comprendre? Léegi nag kan moo ciy perte? Loolu mooy la grande question. Ki nga xamante ne mosoo dégg, na ma Yàlla baal, mosoo dégg ñu la mbokk Abdourahmane Diouf moo xeex xeex maanaam bañ toj bëtam ci marché yi. Mosoo dégg ñu naan libéré Abdourahmane Diouf. Mosoo dégg ñu ne maanaam Abdourahmane Diouf moo cotisé lii ci parti bi ba moo tax lii nii am ci parti bi. Leer na ma, leer na ma Yàlla baal, 5000 personnes Abdourahmane Diouf apporté wu ko ci Pastef. Yaa ngi comprendre? Donte am na xam-xam, am na lépp, mais procès bi ki si gën a yées mun na am moo ëpp maanaam participation Abdourahmane Diouf ci parti bi. Léegi kooku nga xam ne dafa courage woon les bras, Ousmane Sonko nar a sàggan ba Sénégalais yi boo leen waxatee choisiral entre Sonko ak Abdourahmane Diouf, ñu ne leen na Sonko randu na le kaay Abdourahmane Diouf. Kon loolu mooy erreur politique bi Ousmane Sonko bëgg a def. Parce que Sonko li ma doon xalaat, bu demee bay nar a reculer ba nga xamante ne dootul am dara ci état bi, buñ gëstoo ñu gis koo xamante ne bi ñuy door Pastef 2014 lañ ci gis, mais koo xam ne Pastef xeex na maanaam 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Abdourahmane Diouf 11 ans la Sonko xeex ngir jot au pouvoir, 11 ans la Diomaye xeex ngir jot au pouvoir. Ñu ne Abdourahmane Diouf boobu croisé woon la balaa tey gii moo nar a doon numéro 1 ci gouvernement bu Sénégal. Loolu erreur bi gën a rëy ci politique Ousmane Sonko, l'erreur du siècle la Ousmane Sonko def.
Bu amul sens mu nar koo doon. Actuellement, il commence à gagner la sympathie des Sénégalais.
Waaw, xam nga mbir Yàlla da koy dogal, jaarale ko ci askan bi, door a ñëw ci jëmmu kamu ko dogal. Ba Yàlla dogalee Sonko mooy Diomaye ba mu jeex, dafa def ci xel yi ne As mooy Diomaye. Bi mu ko defee ci xel yi, moom nga gis ci opposition bi, ci toile médiatique bi, nit ñi di ko bind. Nga jékki-jékki nit ñi foogoon ne Sonko Diomaye mooy As, nit ñi jàppoon ne maanaam nit ñee koy wax rek, mais Abdourahmane Diouf gëmu ko wala Diomaye gëmu ko. Mais biñ gisee Abdourahmane Diouf ne li ngeen may tuumaal moom laa neex na ma. Keroog ngay xam ne mbir mi nag réalité la nag. Politique nag daa am lu ñuy laal ak lu ñuy misaal. Te démb wax naa ne le cas de Abdourahmane Diouf du lu ñuy laal, dañ koy misaal. Jour bi ñu ko naree laal mooy doon jour bi nga xam ne ça devient une réalité boo xam ne c'est visible, te lii raam ci nag bi, ci ñag bi la jëm. Te bu déggee ci ñag bi nee nañ daf fay am kër.
Bu fa amee kër doy waar.
Waaw, parce que Pastef moom booy seetlu, xam nga dañ lay wax ne Cheikh Bara Ndiaye amut xam-xam, garabu garabu la. Ñu ne gisaanekat bi te mu rastani.
Kan la ci?
Te mu bëgg sëñ Saaliw nii rek.
Naa kooku de xaw ma ko.
Mara Niass.
Ah.
Ñu ne la Mara Niass moom participation ci Pastef moom mooy maanaam génte naa Ousmane Sonko mooy fallu li ak lii. Ñu ne la ñoom amuñu xam-xam.
Ah, Mara fu mu toll ci loolu? Mara de waxoon na balaa 2029 Sonko dina doon président.
Day soob rek xanaa waa président parti réussir na ko de. Bu dee président parti moom Sonko doon na ko, mais président ci réew mi moom Sonko jegee ko sax. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Gis naa Sonko biir palais.
Ah amiin, Yàlla na ko Yàlla def. Yaa ngi dégg, maanaam Cheikh Bara ni mu bokkee Pastef te koo wax boo invité ne ko Cheikh Bara laa ci teg, mu ne maanaam nanguwuma parce que du borom xam-xam. Mara Niass ñu ne la amut xam-xam. Léegi ñooñu ñëpp bu askan bi wala opposant yi di naan amuñu xam-xam te ñu am gëdd ci Pastef, bokk ci rang bi ba doon député, sàkkamtuma laa Abdourahmane Diouf mi nga xamante ne képp ku nekk Pastef wala ñu bëri ñuy Pastef moo leen ëpp parcours, ëpp leen jàng. Est-ce que comprendre? Ñi xamut dara bu ñuy cëru ci Pastef, Abdourahmane Diouf bu dikkee, waxuma la day cëru ci Pastef, mais day mujj yendu Pastef, mujj doon benn Ousmane Sonko boo xam ne kenn foogu ko woon. Ci lancé boobu la nekk.
Doy na waar de, Cheikh.
Na koy ànd ak yar ak teggin rek, bañ ko def nag ngir kaay leen neex ma, parce que kaay neex ma boo gis da ngay mujj soof nit ñi.
Tout à fait.
Maanaam na ko def te Yàlla tax, def ko d'une manière naturelle. Def ko ngir bañ Sonko bëgg wala ngir bañ Sonko Diomaye mer. Na ko def rek ngir xam ne damay sauver le Sénégal.
Tout à fait.
Waaw, loolu lu am solo.
Espérons que ni c'est ça, hein. Alors merci.